Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi tedd yi fi teew, bokki taalibe yu tedd yi fi teew, ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bii di alfatih min safar, di bis bu njëkk ci weeru safar. Di teg nuyoo bi ci loxol sunu doom sëriñ Abo Mbàkke Ibnu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Chouaïbou, ba mu agsi ci mboolem yéen ñu tudde diwaan di dayre bi nga xam ne Sëriñ Saliou Mbàkke moo leen tudde woon Touba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, di ñi nga xam ne seen maam yu tedd ya ñoo njëkk a laxasaayoo ànd ak sëriñ bi ba yoon wi sosugut, ba yoonu murid sosu ba agsi fii tey. Ngeen xam itam ne loolu rekk moo leen war, ndax képp kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek yéen ci war a jiitu. Te sëriñ bi moom nii sëriñ boo wax, Sëriñ Moustapha mi wax ko léegi, mbiram yépp lu sotti la ba noppi, suñ boroom noppi na ci, ndax lépp moo jugal boppam, fàggul ko boppam. Ndax ci taarix, ci histoire, kenn mës a dégg ku dem xare ji te àndoo mbooloo. Sëriñ bi nag ba muy jug di gàddaay di xare ji, dafa ànd ak jëmmi boppam ja, wax ne astaxlisu li nafsi, dellusiwaat ànd ak ndam lu rëy. Bi mu agsee itam mu wax ne lépp lu mu fa jëlee rek ñaan na suñ borom na ko tasaare ci bindeef yépp, rawatina waa Sénégal. Lii aw si li lasi uriidu wan fa'i biyal wara yaa mughni an midfa'i ij'al ruju'i ila qawmi sha'adatana wa takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Kon loolu mooy bis bu tedd bii ñuy waajal. Bis bi nag bis la boo xam ne lu baax li muy baax baax, li ci ëpp solo mooy ndigal, ndax ndigal ci lépp nekk, suñ borom ci la def mbóotam. Ndax jaamu Yàlla tekkiwul rek ne dangay seet la jub ci sam xel wala nga jàpp ne baax na, waaye li suñ borom digle loolu mooy li ci ëpp solo. Moo tax lépp lu ñuy def ci yoon wi itam ci ndigalul ki fi nekkal Serigne Touba lañ ci laaj, ndax lii lépp itam laaj nañ ko ci ndigal sëriñ bi, yeesalaat ndigal li, waxaat ne nañ ko wéyal ni ñu ko daa wéyale. Ñu fas yéene itam yeesalaat ko ci yéen, ndax xam ne sëriñ bi lépp luñ koy defar rek ci Alxuraan la war a tàmbalee, ndax moo nekkoon pàgguteefam te léppam itam ci la ko daa tàmbalee, moo daa nekk digg ba nekk mujj ga. Kon luñ koy dàkkee rek Alxuraan moo ci war a jiitu, ak xasaay itam yi nga xam ne bu mosaan am ganam yu teddee daana woo kenn ci ñoo ko daa yëkkati, wax leen nañ ko ko yëkkatil ngir teralal leen ko. Kon loolu fii di kër Cheikhul Khadim, di barab boo xam ne itam barab la, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu koy tabax, ku gëstu laaj xam ba mu koy tabax bari na ay mbóot lool, rawat na ci biir tabax yi yoo xam ne fàggu na ko ci batin, rawat na ba ci néeg bi ñu tudde néegu Serigne Touba. Ba mu koy def alali boppam la ko defee, boole ci mbirum batin yu bare bare yoo xam ne làmboo na ko. Tabax bee mu def muy étage ba itam batin yu bari la làmboo. Waxoon na lam ca fas mu tëjal murid yi seen bunti sawara, ubbi leen seen bunti àjjana. Te kam ko def loolu mi ngi dund, kenn ci njabootu Serigne Touba la, moo ko nekk ci gémmiñam. Kon loolu lépp itam ñoon képp ku fi nekk na bàyyi xel war may barab bi, faxla'an alayka innaka bil waadil muqaddas. Nañ koy sellal ci dàll yi te xam ne mbirum Serigne Touba fa mu nekkoon rek dara waru caa soppi ko. Doxeenu àdduna waruñoo dugal ci ñuy dox ci biir kër gi mel na ku nekk ci suñ kër yi bopp ya, ndax fii kër Serigne Touba la. Bu bokkutoon ci foo xam ne sëriñ bi mas na fee jaar sax te moomale ko sëriñ bi rek, Képp ku fi dugg ku ne war ngaa xam ne ci barabu Sëriñ Tuubaa nga dugg. Ndax dañuy wax ne suñ borom dafa tànn pàkk yi ci kaw suuf, jël jàkke yi jiital leen ci. Jàkke yi mooy néegi Yàlla, wa anna al-masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Bu fekkonte ne suñ borom dana wàcc ci kaw suuf di fi am kër, bu dikkee jàkka mooy nekk këram. Fii itam la Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon, ñu ñëpp kat war nañoo rus ëllëgati si biir dëkk bu tane Touba, ñu ne ana kër Sëriñ Touba te néew fa. Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké Ibnu Maam Cheikh Anta daane ko wax Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Abdou Khadir njabootu Sëriñ Touba gi, naan leen xawma ku ci njëkk am njëkk def am tawfeex def kër Sëriñ Touba de, waaye na xam ne dencub sëriñ bi la. Kon itam yéen ñi ñu ko yéen ñi ñu féetale, nga xam ne tàmbalee ci njëlbeenu safar ba ñu dugg ci ñetti fani màggal ga, liggéey bépp yéen a ko yor di teeru gañe di leen teral, ndax loolu itam dafa bokk ci teraangay lislaam. Ndax ku fi ñëw rek war naa feex ba xam ne ci kër Sëriñ Tuubaa la nekk. Yéen ñi leen di teral itam ngeen jiital ci bashashatu wajhil mar'i xayru minal xira fa kayfa biman yaati bihi wa huwa daahiku. Ñoo xam ne gane Sëriñ Tuubaa lañ, ñi fi ñëw itam Sëriñ Tuubaa lañ fi seet, bu ñu agsee itam nañ feex ba fekk ko fi. Fekk ji it mu la ci ëpp mooy yar bi ñu xamee yoonu murid, ndax bari na ñoo xam ne sax dañu fi ñëw ay nit di leen fi sonal ba dootuñ fi sawarte di leen laaj, te loolu lépp itam waris na koy daw ci kër gi. Xam ne màggal gi ak jaamu Yàlla la ak cant la Sëriñ Tuubaa santaane ko, waaye du tuwaay du bara du li ñuy wax du mawsim boo xam ne dañ ci wuti xaalis, ndax at mépp ku ne yaa ngi ne ci sa bopp. Kon buñ demee ba agsi ci weer wii di weeru sëriñ bi di bisu Sëriñ Tuubaa, ne ñëpp delloo lépp sëriñ bi, te xam ne kat ku ci am pëstéef te am ca doogu googa Sëriñ Tuubaa dañ la wutu ci sa bopp. Ndax moom waxoon na ne ku ma jox sa lépp ma jël sa lépp yoral la ko, ku ma jox sa lenn téye lenn la nga ma jox ma defaral la ko. Te bis bi moom sëñ bi da cee noppi. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké daana def bu màggal gi jub see nit ñi di jàmbat jamono ji dafa naqari, mu ne leen bis bi de boroom a ko yor, ndax kuy defar bis yépp sa bis ma tawaxaale. Kon bis moom Sëriñ Tuubaa noppi na ci, na ko ñëpp xame noonu te am ci pastéef, te xam ne lu ci waay def itam sa bopp rek ko defal. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na Serigne Touba moo ko waxoon ne ko Cheikh Serigne Abdou Khadir moo ko daan nettali, nee na da ko ne àjjana di amuti bis, waaye suñ borom mu bindoon àdduna waxtu wam daa jot ci àdduna xam na ko. Saa su bis bi agsee kenn ku ci ne ci sa kër ci àjjana da ngay xéewal gu dolli ko ci yow goo xam màggal gi la ko may. Kon màggal gi moom Serigne Touba da ko fonk lool. Serigne Saliou Mbacké dégg ngeen ba tey saa su masaan di woote màggal gi lam daa wax, sëriñ bi nee na ñaar fu ñu dend kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk, waxtu wu nekk ko fonk dana gis lu muy tiime ko ca des. Kon nag dañ koy sellal te fonk ko bu baax te xam ne luñ ko sëf rek attan na ko. Yéen ñi nga xam ne nag yéen lañ tànn ba def leen ko, li sëriñ Abo wax rek mooy lu ci am solo. Tàmbalee ko ci saa bopp la koy tàmbali man mii. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu kenn mënu ca ñàkk, ndax ni ma koy faral di fàttalee, loo xam ne jaar na fu ne ba agsi ci yow te yàgg yàgg day génn ci say loxo, danga faatu lu yàgg muy gën a yokk di gën a màgg. Loolu nag képp ku jàppee doon nga ci dara dangay nax sa bopp. Yéen itam na ngeen ci góorgóorlu te am ci pëstéef boobu, te xam ne ku ci am tawfeex ba suñ borom defal la ndimbal nga bokk ci ñi ci yëngutu, ku ci yëngutu rek yéen ci war a jiitu. Te am na kenn ci mag ñi ba ko Serigne Touba di yebal ci Cheikh Ibrahima Fati da ko waxoon ne ko boo demee na nga nekk ab ñagam, ab ñag nag day gën a ñagas la mu ñag. Kon yéen ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak Serigne Touba jaayante ngir Yàlla ak ëllëg, na ngeen xam ne yéen a war nekk ñagu yoonu ci lépp. Jàpp naa ne yéen a nga ca, ndax day am loo xam ne sëñu leen ko bañ, li ñuy wax toppum siiti rek la ci yéen. Bëgg Serigne Touba ak liggéeyal ko ak sax ci sëñ bi moom sëñu leen a def leneen lu dul loolu. Kon Yàlla suñu borom saxal leen ci.
Amiin.
Te ngeen xam ne itam yéen ña ci nekk itam yéen a ci wutu ña ci des. Te sëñ bi moom fi ñu ko mën liggéey rek bari na, waaye nag Alxuraan dafa wax am lu mu wax: laa yastawil qaa'iduuna minal mu'miniina ghayra uli darari wal mujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalihim faddala allahu al-mujaahidiina bi amwaalihim wa anfusihim alal qaa'idiina darajatan wa kullan wa'ada allahu al-husnaa. Kon ña nekk ci seeni kër di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa nañ xam ne ña ngi ci lu baax, ña ngi ci lu wóor. Waaye nag ñi futti ko Jaayante di sonn guddeeg bëccëg, di jël seen xam-xam ak seen kàttan ak seen alal ak seen ñaq ak seen daraja di ko defaat ci biir yoon wi, na nga xam ne ñooñu kay kenn ëpp leen daraja te suñu borom wax ci Alxuraan. Kon yàlla nañ ci góorgóorlu def ci tawfeex bu baax te di ko sellal te xam ne jëfaluñ kenn ku dul suñ bopp, ndax Sëriñ Tuubaa moom lu ko waay defal sa bopp rek ko koy defal. Yaakaar ci ndimbalam, yaakaar ci ak payam, te sellal ko te fexe ba luñ ci def rek ngistal bañ caa dugg, naw jëf bañ caa dugg, ndax loolu lépp itam bokk na ci li yàq jëf. Wa rubbama ibadatun kathira qad afsadataha laxadatun aqira, ni ko sëriñ bi waxee, laa yanbaxi lil abdi dahwa asama fu rabbihi li rabbihi si ni'ma. Kon nañu xam ne ndegam wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, suñ borom dafa wax ne bu ngeen bëggee lim xéewal yi ma leen defal du ngeen ko mën a sant, ndax kullu nafasin min anfasika fa hiya min ni'amillah, gépp nooyi goo nooyi rek xéewal ko suñu borom la ko defal ba tax nga mën koo sant. Sëriñ Tuubaa itam waxaloon na ko boppam, mboolem luñ man rek ak mboolem luñ xam Sëriñ Tuubaa ñu may kàttan ak doole ji ñu koy defee, kon luñ ko defee rek yëfam lañ ko delloo. Kon dañ ci góorgóorlu bu baax te sellal ko te yaakaar ci payug àdduna, yaakaar ci payug àllaaxira. Yàlla nañ ci daje moom day ci tawfeex te suñ borom gàttal ñu ci, dimbale ñu ci itam mboolem li ko yàq ci jëf ak ci xalaat ak lépp itam suñ borom dox suñ diggal loolu. Yomb na yàlla, wa maa zaalika alallaahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Nuyu te di la siyaare te jéglu bu baax kàddu yi yëkkati ci seen kanam. Day mel ne buñ teewee seen kanam lañu war rek mooy toog déglu lu ngeen wax nu jariñoo ko, waaye comme ndigal moom du fekk ci sukkandiku ci ndigal loolu dégg kàddu yoo xam ne kàddu yi ci njëkk mooy kàddu cant sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, waaye sant Cheikh Sidi Moussa mi nga xam ne moo fi nekk di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, lépp lu mu sumb wala mu naan ci liggéeyal Seexul Xadiim màggale ko. Waaye di sant bu baax yow mi nga xam ne dangay jëwriñam te mate ko sëkk, te liggéey bi nga xam ne moom lañu war a waaj a tàmbali seen ndigal, ginnaaw boo ci amee ndigalul Cheikh Sidi Mokhtar la soxoon mooy ni ñu ko waxee léegi rek, mbooloo mi nga xam ne mooy sëriñ mag ñi nga xam ne ñoo àndoon Seexul Xadiim, àndoon ak moom démb ba lépp ba dara amagul, ànd ak moom ba tey jii. Ginnaaw boo xamee ne joxoon nga ndigal ne dangaa bëgg màggal gi kat, ku ne xam ne ne 18 fan la ci weeru safar, waaye ku ne xam ne ne gan ku ko am te muy gën koo fonk te muy gën ku rëy ci yow, doo bàyyi ba mu agsi rek nga koy soog a teral. Waaye boo yëgee ne gan gi maa ngi waaj di ñëw, foofu ngay commencé sa wàccaay di ko séntu, di ko fuglu, di ko bàyyi xel. Ku ne xam ne ne Seexul Xadiim mi nga xam ne moom la ñu liggéeyal noonu la meloon ci sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Guddeem gu tedd boobu nekk di guddi gàmm, ku ne xam ne ne weer masaan teru ci lañu commencé di ko màggal ci la mu daan màggal, waaye bu jàllee sax day wéyal màggal ga ak fonk ga ba weer wa jeex. Loolu it mel na ni loolu yi nga roy moo tax nga joxe ndigal ne da nga bëgg weeru safar saasu terootee li commencé ci benn safar ba ci 15 fan ya, kër gi ñu fexe ba di ko dundal ci ñaar. Bi ci njëkk mooy jàng alxuraan ak jàng xasaayid Seexul Xadiim. Ndax ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ku fonk la alxuraan, lépp lu mu daan def ñu ne alxuraan mooy nekk ci njëlbéen ga, mooy nekk ci digg ba, mooy nekk ci mujj ga. Moo tax nga joxoon ndigal alxuraan ji nañ ko saxal. Waaye nga taamoon ci ni nga ko waxee léegi sëriñ mag ñi nga xam ne ñoo àndoon Sëriñ Tuubaa, loolu it noonu lañ ko taamoo woon te joxe ko ndigal noonu boobu ba ndigal la amee ba bisu tey waxtu wu ne noonu lañ ko defee. Kaamil yi ñu fi jàng bi ñu ko commencé ci benn safar bi bisu set danañ fi jàng lu mat juróomi kaamil. Juróomi kaamil yooyu nag bi ñu ko saxalee ba ci 15 fan ya mooy tolloo limu at yi nga xam ne moom la Seexul Xadiim am ci kaw suuf ci saa yi mu ji 75. Kon loolu la nga ci taamu woon ci liggéey bu sell ci ñu sell def ko, loolu na nga ko bëggee woon ñu ngi koy doxee noonu. Loolu moo tax it ba ko ñaar mooy bernde yi nga xam ne ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa bi muy santaane màggal gi la mu ci digle woon weesuwul bernde. Bernde yooyu nag noonu ko digle woon, noonu ñu defee alxuraan, bernde yi noonu lay amee ci kër gi bis bu set.
Mbooleem ku fi ñëw, lépp lu war ci yow ci ay teraanga, ci ay xéewal, na nga ko digle woon te fàggoo ko noonu, loolu ñu ngi koy sàmm di ko matal. Mboolem ku fi ñëw, bi fi danañ ko taxawu, danañ ko toppatoo ba mu yëg ne kat fii mu ñëw kër Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa këram lépp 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 fa am, dara waru fi manqué. Loolu li Mbàkke dégg digle nga ko, waaye taxaw nga ci say di ko saytu waxtu bu ne, nangu ko dara manqué fi. Lépp loo yëg ne lu fi nar a manqué la wala lu nar a sooxe rek, taxaw nga ci taxaw bi mat sëkk. Kon nag loolu liggéey boobu la ñu tàmbalee tey, sàkk woon ci yow ndigal, ñaanoon la bu ñu koy tàmbali ak bu ñu koy tëj, ni nga ko daan def lépp nga ubbil ñu ko, ndax Yàlla barke am ci, ndax Yàlla it liñ ci sàkk muy ngërëmu Sëñ Tuubaa ñu am ko ci. Am na ci yaakaar lool ne boo ko ubbee loolu lépp mën nañ ci daje moom. Kon nañuy delluwaat di la santaat, di la gërëmaat, ndax kat cant gi ak ngërëm gi ñun la war, ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa moom lépp lépp lu mu bëgg lu ne ñaan ko borom borom may ko ko. Tawfeex yi mooy nga bokk ci ñi nga xam ne ñaan googu ci ñoom lay jaare, waaye bu dul yow du keneen. Kon nag dimbali gi ñuy dimbali ba tabbal ci liggéey Sëñ Tuubaa bi bañ mën a jariñ ci Sëñ Tuubaa, loolu Mbàkke ñu ngi la ci sant, ñu ngi la ci gërëm, di ñaan suñu borom guddal soo fan, wéral la, te liggéey bi nga xam ne teg nañ ko sa loxo nga yóbbu ko fa nga ko bëgg a yóbbu, yóbbu ko fa ko sa kilifa bëggee, lépp ñu ànd ko yow. Jërëjëf Mbàkke, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.